Wax sax ci alquranul karim: wal asri innal insana la fi xusr. Wat naa ne doomi aadama yëpp ñu ngi ci perte, amul benn exception bu mu ci génnee. Mu mel ne dañ ko laajaat, loolu moom ëpp na, mu ne ila alladina amanu wa amilu salihat, ba mu des ñi nga xam ne ñoom ñooy jëf lu baax. Waaye nag du ñu ceeb watawaasaw bil xaq, ñuy dénkante ak dëgg. Dëgg googee su dalee ci seen baay ñu wax ko, su dalee ci seen waajur ñu wax ko, su dalee ci seen bopp ñu wax ko, su dalee ci seen doom sax ñu wax ko. Waaye nag watawaasaw bi sabr, ñuy dénkante ci ak mucc. Ñooñe mooy ñi nga xam ne ñoo am tawfeex ci seen diggante seen borom. Yal nañu ci Yàlla boole ci barke alquranul karim, ñun ñëpp Yàlla defal ñu tawfeex. Xam naa loolu yi dinañu ci mën a taxaw foofu, tënke ko ci loo xam ne tout tànk moo ñu ko signalé woon, te mu nekk loo xam ne ñun ñëpp war nañ ko mën a bàyyi xel, mooy ci bi ñuy jàng, bu ñuy jàng Fatiha. Ñi ëpp ci ñun, mën naa am sax man ma bokk ci, bu ñuy jàng dañuy wax alhamdu, alhamdu la ñuy jàng ñi ëpp ci ñun. Te loolu boo xoolee sax dafay mel ni ci langue arab wala ci alquranul karim, man xaw ma ci baat bu mel noonu, ndax day mel ni kon da nga bind deel ba pare def ci ñetti tomb, te loolu mën naa am doo xam lu muy tekki, fekk dañoo war a wax alhamdu. Mel na ni ñaar yooyu niroo na nag, waaye bokkul. Ku nekk war na ci bàyyi xel ci ñun, mooy alhamdu ak alhamdu ñaar yi bokkul. Du mel ni kuy wax dugub, mel na ni moom lañ war a jàng, waaye ndu mel ni kuy wax ndumbe, mel na ni baat boobu lañ war a moytu. Loolu benn tuutànk moo ma ko signalé, mel na ni dafa bàyyi xel ne ñu bëri ci ñun xëy na noonu la ñuy jàngee. War nañu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax. Beneen bi ci topp mooy julli topp ci ginnaaw imaam, war nañu ci bàyyi xel bu baax a baax. Dañoo wax ne imaam boo toppee ci ginnaawam di julli, saa yu juumee da nga ko war a wax subhanallah, waaye day fekk mu wóor la ne imaam dafa juum. Waaye Yàlla mënoon nañoo nattu mu mel ni imaam dafay julli, ñu wax ko subhanallah, moom mu jàpp ne moom juumut, dal di continuer ba sëlmal. Ana lan moom moo cay atte lislaam? Ñu tënk atte boobu kon dal di julli ci kàttanu Yàlla borom subhanahu wa taala, su fekkente ne waxtu wi jot na. Mën nañ ci joxe misaal mu mel ni imaam dafa doon jiite, waaye bi muy jiite tisbaar wala tàkkusaan wala timis wala geneen julli bu mën a doon, mu julli ba taaya, jàpp ne julli gi mot na, mu daal di sëlmal wax assalaamu aleykum, te fekk Yàlla dogal ne ñi ci ginnaawam xam nañ ne julli gi motul, ñu daal di koy wax subhanallah, waaye moom mu jàpp ne julli gi mot na. Nee nañ ko moom imaam boobee mën na gestu ci mbooloo mi, waxuma nag ñaar ñu ko neex, waaye ñaar ñu ko xam ne xam na ci ñoom ak ragal Yàlla bu wér, mu daal di leen laaj ndax julli gi mot na wala damaa juum. Suñ ne ko mot na day, moo xam ne kookee doon ko sàbbaal moo juum. Suñ ne ko motul nag, mu daal di jug indi benn rakkan ba ca des dak daal di doogay sujjóot. Ndax lu tax mu war a sujjóot mooy sëlmal boobu mu sëlmaloon foofu ca diggante ba bokkut. Mbokk yi, yooyu yu mot a bàyyi xel la, xam naa dinañ koy jël benn par benn di ko jàngale waale. Waaye bii moom, soo toppee ci ginnaaw imaam, ni bokk na ci ni war a demee mooy soo jàppee ne dafa juum te mu wóor leen daa juum, wax ko subhanallah, mooy sàbbal ko, moom it mu daal di xam ne yow nekkul ne rek da nga ko bëgg a gàgganti wala da nga am envie wax rek di wax, waaye da di imaam kii taxaw seen kanam, saa yu amee njuumte ci julleem gi daf leen di yóbbaale yéen ñëpp ñu topp seen ginnaaw. Moo tax ñëpp a war a concentré wu ci julli imaam. Su defee lu defuwut ca dëgg-dëgg rek, ñu xamal ko ne lii nga def ci julli gi day defuwut. Su doonee nag ku rëy ba nanguwut loolee wala mu jaral ko mer, ca dëgg-dëgg yéen jullit ñëpp ngeen xam ne kooku nag matu leen imaam, ndax bokk na ci màndargay imaam mooy nangu ak dëgg, te suñ la ko waxee nag nga daal di doyloo woyof. Ndax mbokk yi, ñi topp sa ginnaaw doyloo la ci julli, soo juumee yóbbaale leen, su sa julli baaxut mën naa am ñoom it seen julli baaxul. Xamuñ loo fanaanoo démb, xamuñ loo yendoo, xamuñ ndax lu baax la wala lu bon la, waaye ñu doyloo la topp ci seen ginnaaw. Ca dëgg-dëgg benn subhanallah buñ lay wax wala da ngaa juum, loolu warut a tax benn imaam bu mu mën a doon am ñëgg-ñëggu xol. Te sax bu jaree bu eggee ci ñëgg-ñëggu xol googee ak fu mu mën a jiite, ku mën a doon, kooka mel na ni doyatu nit ñi ca dëgg-dëgg nag. Njiit la gën rek moom mooy mu abal leen seenu minbar, koo xam ne nag nangu na njàngaleem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, woyof na lool ci xol, xam ne ñi muy jiite gënu ci kenn, dafa di rek su mboolee àndee faw kenn taxaw ci seen kanam. Mën naa am sax ñi muy jiite ñoo ko gën a ragal Yàlla fopp. Bu boobaa nag mu daal di doy looloo te rectifier liñ ko jox comme njuumte, te daal di nag fexe ba loolee bu mu eggati, bu mu ko dalati ci julli. Kon loolu maa ngi koy bàyyiloo sama bopp xel, di ko bàyyiloo nit ku mën a doon, moo xam da ngay jiite sa waa kër wala koo mën di jiite, nga bàyyi xel ne jiite du privilège, jiite du dara, taxul nga gën a raw nit ñi, taxul nga gën leen a ragal Yàlla.
Waaye dafa fekk rek ne mënut a ñàkk kenn taxaw ci kanamu jullit ñi,